Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, xafidaka wa raaka. Maa ngi lay nuyu ci turu délégation bi ñu ànd ak bàyyeekoo Ndakaaru, ñëw teew tabaarakallaahu ci sa kanam. Di la nuyu tamit ci turu al usra al abdalawiya bu tedd ba nekk Kawlax ca Léona Niassène ak bu tedd ba nekk Kawlax ca Medina Baye. Di jël nuyoo boobu di ko gunge sant la, sant goo xam ne duma wax ne sax Sénégalais yi laa ci wuutu, waaye mën naa ci wuutu jullit ñépp. Tabaarakallaahu ci sa taxawaay bu rafet ci diine ji nga xam ne amuñu lu dul moom, ak sa taxawaay bu rafet ci daara yi nga xam ne mooy symbole diine ji, ak sa taxawaay bu rafet ci réew mi, ak sa taxawaay tabaarakallaahu ci jokkale këru diine yi ak bennale leen. Loolu xolu jullit bu nekk ëmb na sant ak ngërmande gu mu yëkkati jëmee ko ci yow. Sa njort ndax sag yàgg fi njariñ la ci diine, njariñ la ci xam-xam, njariñ la ci réew mi, njariñ la tamit ci askan wi. Moo tax Mbàkke, ñu ngi lay sant bu baax ci sa taxawaay, ñu ngi lay gërëm lool ci daara ji nga xam ne amuñu lu dul moom, taxawaay bi nga ci taxawaay te ñëpp gis ko, ak réew mi taxawaay bi nga fi taxawee te ñëpp gis ko. Kon ñëpp la ameel cant, ñëpp ñoo la ameel ngërmande. Bëgguñoo guddal kàddu gi, li al Oustaz Xasan wax doy na sëkk, matale na lépp. Ñu ñëw fi rek ngir yëgal la bis boobu ñu baaxoo def ci Ndakaaru, te lu ñu def ci diine ji rek yëgal la ko, lu jaadu la, lu war la. Saa yuñ ko mosaan a jàpp, dañ daan ànd ak suñu waajur wu tedd wi nga xam ne ay tànkam rek la ñuy sof, di Seydi Mouhamadul Amin. Ñëw nañ fi ay yoon ci Sëriñ Baara Mbàkke, yal na Yàlla yokk leeram. Ñëw fi ay yoon ci Seydi Sidi Maxtaar. Kon tey boo wuutoo mag ñu baax ñu tedd ñooña, waruñoo yëkkati bis bi te ñëwuñu ci yow. Fas yéene def ko la 4 janvier, fas yéene defee ko ci stade Arène nationale bi nekk Pikine. Looloo waral ñu ñëw ci yow, yëgal la ko, sàkku ci yow tamit nga ñaanal ñu ci. Ñii kon daal loolu rek mooy wax ji, bëgguñ guddal ko, bëgguñ la jëlal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéeg nañ tànk yi bu baax a baax. Jóg gi nga jóg ànd ak bokk yu baax yi lépp lu baax rek tax laa jóg ba ci jotaay bi. Ñu ngi ci am mbégte mu rëy, am ci cant gu rëy, am ci it soññ suñu bopp. Dégg nañ kàddu yi bu baax a baax, rafetlu nañ ko lool, ndax tënk na lépp lu weesu woon ci taxawaayu kilifa yu baax yi ak fi nu toll nii, ña war a taxaw seen taxawaay. Yitte ji nga def feeñal ko ba mu gën a fes. Kon loolu noonu ci sant suñu Borom bu baax. Boole gi ñu boole ca mag ñooñee, sant suñu Borom bu baax ci yéen ñi nga xam ne noo bokk taxawaay bi, te nu gis na it taxawaay bi liñ ci bëgg taxawee ngeen lépp ñu mu gën a matee da ci seen kem kàttan. Loolu lépp gis nañ ko, muy loo xam ne day tax suñu xel gën a dal bu baax ci lislaam bi, rawatina fii ci Sénégal. Dañu soññ itam li nga xam ne mooy suñu warte. Kon loolu cant gi yëpp dafay daal dellu si ci yow.